Ndeysaan.
Dem di daan seen doole nag, ñun ñu xam ne seen cosaan. Démb, tey ba boole waale ki suba.
Dëgg.
Yëpp fa la ñu tàmbalee nuyu bi nag. Waaye nag ñu nuyu nag fii nga xamante ne fu la suñu dong daal muy Sénégal di suñu gaal.
Waaw.
Wax ñëpp daal rahmatullahi taala wa barakaatu.
Loolu am na solo. Prince a ngi noonu, moom lañ présenté Prince. Sa fils a ngi noonu, Prince, xaritu Mohamed.
Prince dafa bokk ci révélation.
Waaw.
Dëkk gox bu ñuy wax ginnaaw raay.
Waaw.
Ca open press bi nga xam ne moom la doon def. Bi yëpp ñoo fa daje.
Dëgg la. Eumeu Sène ñëw.
Da nga naan
Eumeu Sène, Boy Niang.
Ñoom ñëpp ñëw. Muy xale boo xamante ni yaa Di xale boo xamante ni bu ñu ko préparé en war na mën a am dara.
Pire. Waaw.
Waaye mi ngi dajeeg nag xale la bu xale ndaanaan.
Maa la ko wax. Super ndaanaan.
Mu ñëwee ci làmb yàggul, mais def na ay jaloore yu bare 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 bari. Moom xale bu mel noonu tamit contentement bu baax a baax, di ko ndokkeel bu baax.
Am na solo Prince ak Oli Guns. Xoolal Prince.
Waa njool mi.
Kooku mooy Prince.
Sa Prince xaritu Mohamed.
Prince ngoog. Combat bi mu fekk fii yëpp dañoo toog fii waxtaan ak ñun.
Te dafa bokk ci xale yi ci Pikine.
Xaritu Mohamed. Dëgg la.
Moom nag
Gis nga li mobili. Xale la boo xam ni mais ginnaaw raay Pikine, ginnaaw raay nord sud.
bokk na ci
Ñëpp a koy jàppale.
Loolu de taalal lamb.
Waaw.
Ah mais attention, Pala moo ko mujjee gis. Dafa mel ni fii
Am na
Waaw.
mi ngi xam
la gën a Oli Guns.
Oli Gangs lay dajeel.
Dafa mel ni yokk, dafa mel ni yokk adversaire baa ngi koy jéem a jege.
Laf.
Waaw.
Waaw, mi ngi koy
C'est normal ndax dafa njool, foog nga jege ko pour wàññi dóor. Na benn direct.
Da koy songo, da koy songo. Gis nga na ko tëru na ko.
Jàppante, ña ngay jàppante. Baabu gaaw.
Attention. Jàppante njool ak ndaama, njool du sëgg, njool day sigi.
Ah,
Am na adversaire bu ñor nag tey.
Prince jàpp na gaño ko.
Ma ngi koy taf.
Mbot mbot
Jol jol ba.
Non.
mbot, daan na ko,
Oh.
Laa bëgg tas na.
Lu xew?
daan na ko, daan na
Donc ah sa sëlmu na, sëlmu na.
Prince dafa mel ni Prince daan na ko de.
Prince daan na ko.
Daan na ko de.
Prince daan na Oli Guns.
Julli na te waxtu jotagul.
Daan na de.
Prince
Prince. Prince de Pikine, le basketteur,
xoolal.
Ñëw na de.
le basketteur lutteur Prince.
Waaw.
Et regardez-moi ce monde fou là.
Aga bu dégg.
Ce monde qui est venu soutenir Prince, le prince des arènes désormais.
Waaw.
Désormais le prince des arènes.
Xale bi yaakaar la.
Ah, leen Thiaroye, le prince des arènes.
Yaakaaru réew mi la. Bi la.
L'arène a un nouveau prince. Il s'appelle Prince naturellement. Ah, il a hérité du nom bu Thiaroye appelé prince des arènes. Solo mu àndal am na ci solo.
Prince a ngi noonu. Mi ngi def ay jaloore.
Ah, ko tàmbalee seetaan ba léegi ci ay daan la nekk. Gis nag vraiment parce que man li ma taamu ci mbër.
Waaw.
Ah, boo ñëwee dimanche bëre ba ko topp.
Waaw.
Dëgg la.
Waxuñu nag yokk bi nga xamante ne. Yooyu jëfandikoo yokk bu naturel.
Yooyu moom baaxul.
C'est pas compliqué, trouve un bon entraîneur. Musicien ngay grandir largement.
Waaw.
Waaw.
Ngay Tyson këla gën a daanu.
Père kii daa mën a bëre.
Maa la ko waaw.
Non, jol jol moom jàppal ne ndaamel am paate paala su nekkee situation bu mel nii da su ndaamali nangoo boot ci ginnaaw mboot ma na ko mbaam tax rallonge baay tax.
Waaw, da lay sut wet. Waaw. Heure bu la jolalee ñàkk. Maa la ko wax.
La.
Le mboot njool njool est fait pour les njool.
En tout cas mu ngi def ay jaloore.
Mi ngi def ay
Jàpp dafa téye loxo bi encore paala, xoolal loxo ba rëcc mu jël ba rëy na. Julli na te waxtu wa jotagul ndeysaan.
Sixième victoire.
Nii lañ koy jàppoo ak yéen, lépp luy làmb dinañ ko indi ngir bégale leen ko. Jóge nañu fi nga xam ne moom mooy ci Lac de Guiers 2 ak ki nga xam ne Ada Fass, mooy le 4 avril. Ñu jëm nag ci le 4 mai, moom mooy Modou Anta bu Thiès ak ki nga xam ne moom mooy Modou Anta bu Thiès ak ki nga xam ne moom mooy Prince. Waaye balaa ñoo sori, dañoo jëmoon jëli seeni entraînement. Kon nan dem ba Thiès jëli entraînement Modou Anta te dellusiwaat ci plateau bi.
Bon, salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal. Yaay man la Modou Anta, maa leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waa di nuyu sama supporters yi, di nuyu sama fans yi, di nuyu tamit sama entraîneur yi nga xamante ne nii ñoom laa bokk liggéey bi.
Ci la 4 mai di leen wax ne tamit le premier tamit incha allah le open press bi fii ci Thiès, waa fii ci Ogora bi fii. Kon tamit maa ngi ci woo fans yëpp, di ci woo supporter yëpp, li naan kulim juum moo tax message bi moom dañuy woo Thiès gépp, di woo supporter yi fépp fu nekk rek. Yee ñu ngi leen di woo, ñi mënta dem sunu papa ak sunu yaay tamit ñu ngi leen di tàllal loxo, yee ñu ñaanal seen doom mu dem jëli ji ndam li incha allah indi ko waa Thiès.
Jërëjëf, kooku mooy Modou Anta. Tàccu leen ma Modou Anta, le grand champion, le Thiessois. Booy Kajoor, Kajoor nga jóge de. Mais dafa am lu ma remarqué, Modou Anta, yëkkatil micro bi. Sa adversaire waxoo ko dara.
Non, sama adversaire lu ma koy wax?
Ah, moom ngay dajeel le 4.
Non, kii li ma ko waroon wax lépp wax naa ko.
Wala image bi, wala image bi wax la.
Non, li ma ko waroon wax lépp moom wax naa ko. Dama koy ñaanal wér rek incha allah bala kat bu soobee yàlla.
Mais mu doon combat boo xam ne Prince xale la, moom it dugg ci làmb, te dafa mel ni grand contre petit dafa xew. Xale la mu dugg ci làmb tey am adversaire bu mel ni Modou Anta. Modou Anta, yow aussi tamit nga am xale boo xam ne dafa liggéey ba egsi. Le 4 boobu doonul warul doon lu yomb.
Waaye Prince mi du xale, kii dama koo mag, kii magewu ma ko dara.
Non, même boo ko magee ci ay at, boo ko magee ci ay at, maanaam yaa ko jiitu ci làmb.
Non, xanaa loolu day laa maa ko jiitu la, mais Prince mi du xale, kii magum jëmm la.
Yaa ko mag ci làmb, waaw.
Di ñaan yàlla, yàlla may ñu fekkeek tal rek ba bis ba incha allah rabbi suñ borom may ñu ndam ci kawam.
Balaa ñëw sori ci waxtaan bi, dañuy ñëwaat léegi ci Modou Anta, mais dañuy dem tamit jëli entraînement Prince, parce que ni ma ko waxee léegi rek, grand contre petit dafa xew ci làmb. Ada Fass, Lac de Guiers la. Modou Anta nag nee na moom Prince moom magul Prince, nee na Prince magum jëmm la. Prince tamit nee na moom xale la, dafa dugg ci làmb. Waaye jëli entraînement bu dellu si, bu ko defee nag ñu àggali waxtaan wi.
Ginnaaw ba ñu sant yàlla tamit ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Waaw, di nuyu tamit Pikine bu ma jógee, rawatina waa ginnaaw raay. Di nuyu ñu ma àndal, suma coach Jo ak Abdou. Waaw, Modou Anta, comme lu may wax chaque jour rek, du ma toog mu ko ba koy xalaat wala may am si moom xel ñaar. Xale bu ndaw laa, damaa nekk sama yoon te sama bët daa am fu ma ko teg. Sama bët nag fu ma ko teg noonu du Modou Anta mi moom mooy téye. Waaw, maa ko gën a nekk champion fuuf.
Laaj nga Bathie Seras Modou Anta.
Bor boobu da koy fay force, ndax ñun ay doomu ginnaaw raay lañ. Tey lay mujjee dugg Pikine, loolu laa ko waxoon tele 4 incha allah di ngeen si xam dara. Samp jaaga boobu mu wax na ko ñëw appliqué mu xool lu ko si fekk. Billaahi na ko ñëw appliqué mu xool lu ko si fekk. Tey jii bu ñu xeexee, Modou Anta mooy jënd glace, mais du man mi maay jënd glace. Entraîné ma pour Modou Anta may ñëw di tolloo moom doole wala c'est-à-dire dama koy wan ne maa la ëpp doole, maa la gën a nekk xale, jëlee ko fi. Du ma leen yàggal si dara, du ma leen yàggal si dara. Xale bu ndaw laa, dañ maa yónni yaa xamti ma. Di woo capitaine, di woo tamit sama mag Papi Ndiago, wax dëgg yàlla, di woo tamit sama supporter yëpp, di woo tamit yu bu Prince, xaale bu Prince, Kaaman bu Prince, Basu bu Prince, booy nekk si TikTok bi yëpp maa leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu tamit Aso Thierno Ka, wax dëgg yàlla, di nuyu sama booy comme ni ma koy waxee rek, Mansour Touba, Bagar Sidi, Daouda Diagne, wax dëgg yàlla, sama grand Badara Ndiaye Kébé, Gana Pa Souley, yaa ngi dégg kulim rek jum. Di nuyu tamit ëllëg sama doomu nday borom Espagne. Wax dëgg yàlla, combat bi gis naa gars yi nu ñu si sonnee bu baax a baax. Waaw, di leen wax ni rek yàlla moo am fay, yàlla na leen yàlla fay.
Tàccu leen ma Prince bu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen liggéey boobu nga xam ni moom la RTS def jëm jëli ñaari champion yi. Prince, am nga combat de, ki ngay dajeel mooy Modou Anta. Yow am na loo, yow moom tudd nga ko, nee nga bu mooy jënd glace, xaw ma mooy jënd.
Sant yàlla rek. Combat yëpp combat la, si lu ma war a nekk rek laay nekk.
Loolu.
Waaw, lu ma may loolu tamit gëm sama bopp rek. Waaw.
Yow waaw, man ragal laa ñeme mu am problème. Loolu moom du ma ci commenté, man ragal laa.
Maa ngi woo ñëpp père kii Modou Anta mii bu ma ko jàppee le jour si lu mu bëgg ma wuyu ko si te si moom lay métti.
Yow mi yaa parewul yow.
Lan la yow lan nga indi?
Man maa ko wax. Waaye kii dama koy duma, dama koy daan, lu ma wax du ma si dellu ginnaaw. Dama koy duma, dama koy daan.
Modou Anta xale bi fowul de. Modou Anta xale bi fowul de.
Xale bi.
Yëkkati sa micro bi. Xale bi neen da lay duma daan la.
Xale bi lan fowul. Waaye kii man xoola du ma fi nekk sax di wax ak moom ay wax ju bari. Ay damay duma.
Lan la da nga ko xeeb?
Non, xeebuma ko, champion la, ndaanaan la.
Waa lu xew?
Mais fi mu toll luñ fi wax rek waxaat lay doon. Xam nga li ma lay expliquer, billaahi grave am problème. Nan ñaan yàlla yàlla yóbbu ñu
Mais Modou Anta,
Mais du am problème kay, du am problème ndax boo nekkee nit fii waroo fi wax dara.
jeeg jàmm rek.
Ndax yow da ngaa wax ba Sénégal njaay yëpp di la déglu nga ñëw delloo avance bi.
Yow ban avance laa delloo?
Waaw, yow ban avance nga delloo? Yow ñu waroon bëre, yow bëre woo, pare woo pour bëre.
Waaw, ba ban avance? Yow avance boo yow mais yow xamal yow yow
Nga yóbbu combat bi à l'usure, boo bëggee yóbbu ko ba 2030. Man munoo ma tardel, lu yàlla bind sama jëbi bind na ko si ba pare.
xamal laa bëgg nga xam ko.
Bu la neexee nga dem ba 2030. Man lu ma war a am si làmb dama koy am.
Yow xamal la moo yow bàyyil sa xel mi ngay fo. Yow boo xamul règlement làmb wala xamoo làmb, da ngay dem ñu jàngal la règlement.
Yow yaay fooye sa xel bi. Barki maam Seera Fall, Modou Anta mii jouru laylatul xadir lañ xam ne du bëre si.
Damaa bëgg non yow mari
Barki maam Seera Fall, jouru laylatul xadir
yow yi ngay wax yëpp
waaw,
lañ xam ne doo bëre si.
amul sens. Ay du bëri seeg daa doon daw ak combat bi signé naa ko.
Waaw, yow da ngay nitu dëgg, yow da ngaa daw jàmbaar.
Mbër yaa ngi mer de Fall, bul mer waaye bul waxee xol.
Man du ma mer, man munoo ma jaxaseeg dëkk bi.
Dama ne man jéem lan laa la jaxaseeg dëkk bi.
Man munoo ma jaxaseeg dëkk bi. Maa la ëpp moral fuuf, du ma la dépassé, dinañ wax ba suba du ma la dépassé.
Moo yow ngay bopp xar, man dama laa dépassé. Man fii nii mbexe yow dama laa
Waaw, waxal lu la neex.
jërëjëf, jërëjëf
dépassé.
Waaye da ngaa baax rek.
Man dépassé ma la
ñaari champion yi, tàccu leen ma ñaari champion yi, Modou Anta ak Prince, tàccu leen ma ñaari champion yi.
Modou Anta xamoo fu ngay taxaw.
Combat bi le 4 mai lay doon. Ñoom ñaar ku ci nekk am nga xas-xas loo nga sa morom. Waaw, léegi maa ngi ñëwaat léegi ci yéen. Seen micro génnul, dégguñu leen. Seen micro génnul.
Sukkandiku ay règlement.
Prince, Prince, wàcce sa micro. Abdoulaat, Abdoulaat, xale yi yaakaar naa ne bi.